Déglu lii la Rox doon wax.
Ñu dem langaamu. Yow man sama opération, yow man day def effet. Man yow man dama nekk man ci ay waxantu. Man lu ma wax man dama koy def. Man xanaa xamoo jóge naa fii, man jóge naa Allemagne dem ba Sénégal pour rek koo xam ne kooku moom moo ma taxoon dem presque spécial. Man damaa am jot. Barke alxuraanu karim. Man noonu laa mel. Bu ma jógee décider ne lii dama koy régler, damay dem régler ko normal.
Donc yii la Rox doon wax, dama am jot, ku ma décider pour régler ko dama koy régler normal. Bu la nit tooñee, pour man da nga war a dem police, mais pour naan da ngay dem régler ci ko normal mooy yooyu. Donc on continue, ngeen déglu ko seen bopp.
Sangam sangam, ay defal lii, ay defal laa. Yow xanaa xamoo ma, man je suis le plus dangereuse. Déggoo ma de.
Xam nga nit ñu lay wax nga ne je suis plus dangereuse, lii rek tubaab bi buñ ko déggee baaxut si yow. Même bu ngeen ko faralee, da ngeen di àtte dëgg. Nit doo toog si panel ne maa gën a dangereux si àdduna. Loolu du lu baax si yaay, lu garaaw la. Ku yore ay doom ci Europe nga ne man dama dangereux, dama garaaw. Déglu leen.
Nangam sangam, ay defal lii, ay defal laa. Yow xanaa xamoo ma, man je suis le plus dangereuse. Déggoo ma de.
Waaw, ñu déglu beneen, ñu déglu.
Reetaan rek noppi dem. Man ku ma bëgg a daaneel daaneel la, ku ma bëgg a toj sa cottu ndey damay toj sa cottu ndey, parce que Allemagne laa nekk waaye damaa téye àdduna.
Dégg ngeen, ku ma bëgg daanal daanal la. Allemagne laa nekk mais dama téye àdduna. Li yëpp ay menaces la, mooy mun nga toog Allemagne di yónni ay nit ñuy def naka sudul noonu. Wax yi yëpp dafa garaaw, déglu leen.
Ay reetaan rek noppi dem. Man ku ma bëgg a daaneel daaneel la, ku ma bëgg a toj sa cottu ndey damay toj sa cottu ndey, parce que Allemagne laa nekk waaye damaa téye àdduna.
Ok, on continue ba léegi.
Nekk digne fils, am sa personnalité, dugganteloog influenceuse yi ba tey yaa ngi nii sa liggéey bi à tout moment mën nañ laa xëy dàq.
Lii police bi nekk fële la doon xas. On continue beneen.
Ay dawal katu sareet yëguñu woon lii ne yow yaa ngi Dakar, xale yépp xam nañ.
Fii mu ngi wax dawalkatu saret yi yëguñu woon ne xale bu jigéen bi fi génn live mu ngi Dakar. Comme ñooñu xam nañ ne mu ngi Dakar, yàmbaa la leen di jëndal ñoom ñëpp ñu def naka sudul noonu. Déglu leen menace, li yëpp c'est des menaces, on écoute.
Laay dawal katu sareet yëguñu woon lii ne yow yaa ngi Dakar, xale yépp xam nañ léegi, jox naa leen localisation bi.
Du dégg ngeen, lii menace la. Xale yëpp xam nañ, jox naa leen localisation. Loolu c'est grave, mooy yaa ngi jox localisation nit, nanu dem fekk ji la. Lii rek problème la. Police buy def enquête, lii yëpp daf koy jàpp du sérieux que yow yaa jël localisation diw yónni ay nit. Déglu leen, ah, bu ngeen ànd ak nit sax ne leen nit ki sa yii waroo koo nax ci TikTok. Déglu leen.
Laay dawal katu sareet yëguñu woon lii ne yow yaa ngi Dakar, xale yépp xam nañ léegi, jox naa leen localisation bi. Ba pare moom problème bi mooy déggoo xoolal maanaam point faible am yi nga xamante ne bëggoon nañu tudd ko foofu lay wane ne moom dérangé wu ko. Loolu moo lay wane ne elle n'a pas intelligent. Xuloo kii wax naan man lii safuma et foofoo metti, foofoo metti. Bu ngeen xoolee mu ngi insisté ci vocal yi, waaye léegi doo teg lu bees nag. Ah, vocal yi da vocal yi baax, foofoo metti. Ah, sama jëkkër ji ngeen di taf mis na loolu.
On écoute encore.
La laa kat ndeyam kay nag moom day gën a yomb moom te neex. Am na ku ma jox localisation bi, yow doo toog rek nga noppi. Xale yi dañuy toog buntu këram, fa la ñuy toog.
Xam nga rek naan lii xuloo la. Am na ku ma jox localisation, xale yi dañuy toog buntu këram def nangam taanu ndeem. Ngeen ne lii c'est pas du sérieux, c'est pas du sérieux. Nga joteeg nit nga ne ko xam nañu sa buntu kër, dinañu ñëw toog sa buntu kër, dinañ la def nangam taan ndeem. C'est pas du sérieux ba léegi. Bu ngeen fareeg nit ba léegi lii c'est pas du sérieux. On écoute ba léegi, déglu leen.
Lay la laa kat ndeyam kay nag moom day gën a yomb moom te neex.
Dégg ngeen, carte ndeem day gën a yomb te neex. Nangam taan ndey nit kooku day gën a yomb te neex parce que am nañu adresse këram, dañuy yebal ay nit. Ngeen ne lii c'est pas grave ba léegi. Ok, du garaaw kay, déglu leen.
Lay la laa kat ndeyam kay nag moom day gën a yomb moom te neex. Am na ku ma jox localisation bi, yow doo toog rek nga noppi. Xale yi dañuy toog buntu këram, fa la ñuy toog xaar ko ndànk.
Ok. Bu yeboo de, bu yeboo na wut garde corps.
Lii du menace. Am naa localisation, xale yi dinañ toog buntu këram. Ba yeboo na wut garde corps. Yéen a ngi dégg? Ba yeboo na wut garde corps. Lu tax ñu koy wutloo garde corps? Parce que am na ay xale yu war a ñëw def descente këram. Lii du ay menace. Lii du ay menace. Même bu ngeen bokkee ak nit ki ndey ak baay, mu wax lii, doo ko ne yow lii menace la. Lan moo tax nga ne dinañ ñëw toog sa buntu kër? Sinon yow ñëwal nga wut ay garde corps. Ba léegi du ay menace de. Ah, àtte leen dëgg rek sama gars yi nag, àtte leen dëgg de. Ok.
Lay la laa kat ndeyam kay nag moom day gën a yomb moom te neex. Am na ku ma jox localisation bi, yow doo toog rek nga noppi. Xale yi dañuy toog buntu këram, fa la ñuy toog xaar ko ndànk. Ok. Bu yeboo de, bu yeboo na wut garde corps. Ok.
Ok, on écoute ba léegi.
Barke yonent ci Yàlla Muhammad, waa cybercriminalité ñoo ma yónnee ay vocal ne ma Chapeau ah tubaari kàlla nag.
Déglu leen.
Man séqatuma ak yow ay cybercriminalité. Barke salaatul fatiha, séqatuma ak yow cybercriminalité. Séqatuma ko ak yow de, damay fay ñu fajal ma. Buñ ma woowee ma dem tëdd kaso.
Dégg ngeen? Au lieu nga plainte ki la tooñ, mu ne moom du def cybercriminalité plainte, dafay fay ñu fajal ko. Buñ ko si naree tëj ëllëg, nañ ko si tëj. Lii du ay preuve ba léegi ci ay kii. Da ngay fay ay nit pour ñu defaral la sale boulot. Bu ko defee yow ëllëg même buñ la si tëj, nañ la tëj. Moo ko waxal boppam. Écoutez am ba léegi, ah, déglu leen.
Man séqatuma ak yow ay cybercriminalité. Barke salaatul fatiha, séqatuma ak yow cybercriminalité. Séqatuma ko ak yow de, damay fay ñu fajal ma. Buñ ma woowee ma dem tëdd kaso, ndax sama yaay ëppal na ma loolu. Mais ay cyber ni porte plainte nga toog may wax may wax, séqatuma ko ak yow. Séqatuma ko ak yow, xalaatatuma ko ci sama àdduna. Te lii nii nag ma lay wax, yaa ngi kafe sa musiba. Te su ma nee la yaa ngi kafe sa musiba rek, yow war nga koo xam. Man du ma waxantu de, man ci suuf laay def. Akay bëgguma la te ba pare te duma la mës a bëgg. Dama laa bañ. Buñ ma joxoon paaka damay rendi sa ndey ndax doomaraam nga.
Si suuf laay def. Dinañ dégg ba léegi garaawul de. Ah, déglu leen.
Waaye nga ni ko
Waaw, jot nga ko.
Non, nga ni laa wax, nga ni caga bu 100 franc bi, nga ni laa wax, lan la wax gañ siri yow?
Moom la kay ñoo woote.
Waa.
Ñoo woote de, naan ko allo, dañoo bëgg nga ñëw léegi wuyu si.
Wuyu si.
Xam nga moom moo leen gën a aaj.
Gaña waa.
Déglu leen fii. Waa DIC ñoo woo sœur bi ñu jàpp tey. Sœur bi ne waa DIC ñëwuma. Au lieu ñu noppi ko, ñu ñëw ba si live, ñu live ko ne waa DIC dañoo woo kii, waa DIC ne kii ne leen ñëwuma. Xam ngeen Gagne Siré moo leen gën a àgg. Xam nga ne lii problème la. Police woo la ci enquête, nga ne ñëwoo. Sa sœur dugg ci live taal di jubilé ne police woo na la, mais yow nee nga wuyu jiwoo police, faale woo police. Loolu du dugal nit. Loolu seen diggante ak seen borom, lu ngeen farak farak nit. Est-ce que yéen a ngi àtte dëgg? Déglu leen.
Waaye nga ni ko
Waaw, jot nga ko.
Non, nga ni laa wax, nga ni caga bu 100 franc bi, nga ni laa wax, lan la wax gañ siri yow?
Moom la kay ñoo woote.
Waa.
Ñoo woote de, naan ko allo, dañoo bëgg nga ñëw léegi wuyu si.
Wuyu si.
Xam nga moom moo leen gën a aaj.
Gaña waa.
Gañ si leen yéen, nee leen yéen tiita franc pour kii may ñëw, salaamaaleykum, na ngeen def fii de.
Waaw.
Gañ si nee leen yéen tiita franc pour kii.
Waaw.
Yéen waa digg ak waa cour de la haine laa yemale.
Waaw.
Yéen du ngeen di woo nit ki, da ngeen di jékki-jékki rek woo ko ci portable am naan ko kaay la ak man lu ma def ak lu ma wax. Loolu laa leen di laaj.
Waaw.
Ñu ne ko waaw, ñu ne ko yow dangaa xawma lan pele de loon, xawma nday dafa xawma lan, defe naa laal loolu la may.
Am waaw.
Loo ko pele loon xawma lan.
Waa.
Waaw.
Waaw.
Moom dafa pele de loon dara moom. Waaw, loolu laa leen wax de ko moom ko ne bu ñëwuma.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Gañ si wuuma parce que yéen li ngeen def erreur la.
Waaw.
Parce que mun leen a jékki-jékki sama téléphone, numéro téléphone woo ma ci.
Waa léegi ñoom Waa léegi Fatma ñoom, waa léegi Fatma ñoom, léegi nan lañ def ñoom ba am laa wax numéro bi?
Nag naka la woo.
Fan la kee wootee caga Kaolack bi? Ah.
Ko nañ la fekk ba foofu ci sëriñ si na leen merde, maa ngi leen di xaar.
Kan la ñuy jël si ñu?
Waaw, loolu la ñuy wax noonu.
Waaw.
Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax sëriñ. Waaw, dina ko on verra ça, dina la coûter cher.
Coûter cher.
Merde, maa ngi leen di xaar.
Waaw, ñam.
Waaw. Ngeen ko waa dig ak waa cour de la haine laa yemale. Ita para pour ki.
Ñam.
Yéen ni ngeen def fan ngeen ko jékki-jékki rek woon nit ki xam kaay leen wuy dig, loolu fu mu am? Nit ki kay bala ngeen ko woo wuy ko, xanaa di ngeen ma woo sax ne ma ah yow bind nañ la fi convocation.
Xol bee kaay ma wax la, xolal, xolal, xol bee jeex. Xolal, mu ngi wër ci TikTok bi, xolal, mu ngi jël sama abonné yi di wër wut, xolal, xolal, di wut seen numéro.
Waaw.
Ne ko na bàyyi gañ siri na wax waa dik ne ko man maay toj sarab ndeyam ci TikTok bi normal ak jëkkëram ba mu neex. Moom kay buy suy kay plainte kay. Waa man kay, man mii kay laa wax, man maay téegal ndeyam chaque jour. Maa ngi nii, maa ngi toj cottu ndeyam lu neex mook jëkkëram. Léegi man kay jëkkëram mu ngi fii Suisse, jëkkëram kay man dama porter plainte fii Europe, moom moo gën.
Ah man de moo ma jaaxal.
Waaye bàyyi gañaa ko gën a réew.
Rek daal ne
Xol bi ndeysaan.
Siri ne leen man maa ngi leen di xaar ba xam.
Waaw.
Waaw, kay siri damaa démb damaa xees rek mu woo ma di ma ko wax. Ma ne ko xoolal, bul tiit, bul ragal. Waxal nga sax.
Yéen a ngi dégg, xam nga ne loolu mooy dik woowoon na ko. Waa dik moo la woo téléphone, doo wuyu ji ba xam lan la la dig di woo di doyee. Waa dik woo la, wuyu ji woo, nga dugg ak sa sœur, sa beneen sœur, ngeen toog naan dik ku mu woobul dem may nangam taan maa leen gën a réew. Après am ñu jàngul toog fi naan dik warul convoqué. Ñaata nit la ñu convoqué Sénégal par téléphone? Yéen ñii di bind sans convocation. Sénégal ñaata yoon la brigade de recherche téléphoné nit ne allo monsieur le ministre, brigade de recherche, nga wuyu ji? Ousmane Sonko bañ koy njëkk convoqué brigade de recherche, téléphone lañ ko woo. Moom si boppam wax na ko, mu ne dama toog commandant bi woo ma. Bu ngeen jàngul ñu leen di wax, ngeen toog fi di werante. Ñaata nit ñoo nekk biir Sénégal nekk chef de mécanicien wala leneen, da ngay jékki-jékki rek commandant bi wala cybercriminalité da lay jékki-jékki wala. Dem leen ngeen laajte ji. Convocation souvent peut-être ñu xam fi nga dëkk, ñu dem jox ko chef de quartier bi mu andi. Souvent ñu am sa numéro téléphone, jékki-jékki ne la allo, nga ne naam, ñu ne la commandant brigade sangam demain à 10 heures ñëw fi. Nga jóg nga wuy ji. Boo tiitul dara, buñ la toppeewul dara, da ngay wuy ji. Sénégal loolu bari na fa. Dem leen ngeen laajte ji. Ci TikTok bi ngeen di nekk, xamu leen lu xew ci dëkk bi. Ñaata ministre de la République la ñuy jékki-jékki commandant wala inspecteur adjudant woo leen téléphone? Man mi toog naa jékki-jékki allo Kalidou, suba woo nañ la bërëb sàngam, sûreté urbain, dama wuy ji. Da ngay wuy ji, boo deful dara, reproché wuñ la dara. Bu la police woowee da ngay wuy ji. Mais police woo la, wuy ji woo ba pare nga ñëw si TikTok ngay jubilé, loolu musiba la. Parce que audio yi yéen a ko déggandoo naan dik moomu woo waaye du mujj fenn, maa leen gën a réew. Xam nga loolu yëpp da lay dugal. Déglu leen.
Léegi nag man ak gañ si rek Fatma ak jibi ma ca France ak xam nga sama yaay ñeenti doom la am, ñun ñeent ñu coro jur ñëpp ak bàcc. Sa plainte boobu ak ka koy bind ak ka ko signé ak ka ko écrit, man jël naa ko nii, ubbi naa sa lëfal ndey ba mu yaatu ak sa jëkkër kebe jël xuuram yi fees ko.
Xam nga ne lii yëpp ay problème la. Ñu bind la plainte, ñuy woo sa raq pour demander ko enquête, yaa def wala defoo. Ñu gis nga toog naan sa plainte ma nangamtaan sa ndey, policier di dégg loolu si lan la bokk. Àtte leen rek dëgg, àtte leen rek dëgg. Ah, nañ xool rek ndax reewande jar na jaay.
Ak di leen plainte ak naa leen kaay nga wax lii ak lii, du man de, du suñu waa kër tamit. Yow gëñ sëriñ lay wër pour téegal sa ndey, gëñ sëriñ.
Dégg nga fii moo dugal raq ji, nee na xale bu jigéen bi Gagne Siré moo nekk nii, mu ne Gagne Siré mu ngi lay wër pour nangamtaan sa ndey. Xam nga ne loolu tey lii avoué na. Àtte leen dëgg, àtte leen dëgg. Kan mooy Gagne Siré? Mooy kii ñu jàpp tey. Kan mooy wax? Rox. Rox mu ne yow xale bu jigéen bi, sama sœur mu ngi lay wër pour nangamtaan sa ndey. Kon loolu mooy tey xale bu jigéen bi lu ñu ko def, kon sœur bi mu ngi ko doon wër pour def ko musiba. Lii daf koy aggraver les choses. Te audio yi yëpp kii déglu na, police di déglu par benn. Déglu leen, de leen àtte dëgg. Erreur de communication dafay am. Yow Gagne Siré mu ngi lay wër pour nangamtaan sa ndey, kàddu yi warutoon. Déglul.
Gañ siré ngi lay Ak di leen plainte ak naa leen kaay nga wax lii ak lii, du ma.
Déglul. Dégg mu ne ngay wër di plainte Gagne Siré bi ngay plainte mu ngi lay wër pour nangamtaan sa ndey. Même kii bu ko wërutoon, mais kàddu mag bi mu ngi koy dugal.
Sa kàddu mag, même moom bu Gagne Siré lijjantiwul, xeexul, mais sa mag mu ngi lay dugal. Kon Rox moo dugal raqam, déglul.
De du suñu waa kër tamit. Yow Gagne Siré ngi lay wër pour téegal sa ndey. Gagne Siré, Gagne Siré ngi lay wër pour dóor la. 1 mètre 92 la, njool ca kaw. Ne ma kii fu ma ko jàpp dama koy lekk.
Dégg dégg, te lii yëpp tey peut-être Gagne Siré waxu ko, mais mu ngi dugal raqam. Man du ma ne Gagne Siré moo ko wax, mais lii tey moom dafa dugal raqam. Nit plainte la Sénégal pour war nekk yaa ngi ma bëgg a rey. Yow sœur bi nga toog nga ne sama raq mu ngi lay wër, fu mu la jàpp da lay rendi, da lay lekk. Loolu du dugal nit, parce que ki ko wax ki du n'importe qui, ku bokk ak moom deret la, bokk ndey ak baay. Ah, sama gars yi, dafa dugal raqam, nañ leen nangu rek. Rox su tooñ na fa même de. Ah, baax na.
Kooku man dama koy bàyyi wala man ma ragal ka wooteeg ka bind plainte baag yow ma ko dem déposé ko, lépp laa jël laxas ko ba mel ni benn bul, ubbi sa cott ndey dugal ko ci biir sa sarab ndey. Xanaa kon neex na. Yow ma paas dem ka yor big baag, yaa ngi dégg, ka bind plainte baag, ka jël téléphone ba woote waag, ak yow ma dem ak yow ma joxe numéro ba yow rek, loolu lépp jël naa ko en global, ubbi sa lëfal ndey ba mu xóot, ma ne ko ci yomb ba pare ñaw ko. Xanaa neex na. Maa wax lii te boo ko déggatee, man mii toog, man mii toog, man maa la ko wax. Lii boo ko déggatee, tubaarikàlla, faraw faal gruske mii toog moo la ko wax. Man duma ragal te ragal nekkul ci man. Wala yow doo xool game bi ni nga ko bëgg a tourner police neexuma. Dama bëgg nga taal live comme na nga ko doon taali, di lekk ay tànk, di wax ay bal, di yuuxu. Loolu laa bëgg parce que man loolu nga ma tàmmal te loolu dama koo namm ci yow te namm naa la nag. Gëj ngaa génn, dama laa namm, dangaa gëj a génn te damaa bëgg nga génn ñu jàkkaarloo. Man jàkkaarloo ma gën a lu ma mënti am.
Sacrifié na sëram de. Rox du nangu daanu, mais bu tëddee nelaw, bu dee gor la, du nelaw de. Munoo tëdd nelaw fu nooy, sa sœur nekk si kaso bi ndax lan? Problème TikTok. Yow ñi ngi wax sa sœur ñu ngi koy convoqué wala convoqué wuñ ko, nga war a toog arrière, mais ngay taal live di dëgër fit naan bu ma la jàppee dinaa nangam taan sanday. Plainte ak ñàkk plainte yëpp roof. Police bu déggee loolu, bu la mënta jot, mën na jot sa raq, parce que police yi seen bopp dañuy sentir que da nga leen vexé, parce que yaa ngi naan kiy jël plainte beeg, kiy plainte ak kiy bind plainte beeg, ñan ñoo jël plainte yi? Du police yi. Yow nga toog Allemagne, mënul la jot. Nit ki bu la mënut a jot, day xool ku la gën a jege mu jaare fa. Mooy loolu, dañoo te dëgg, qu'on se dise la vérité. Dalay xool ku la gën a jege mu jaare fa. Loolu la Olof Njaay wax. Dof dëgg la. Waaw, nit doo sacrifier sa deret.
Lay la laa kat ndeyam kay nag moom day gën a yomb moom te neex. Am na ku ma jox localisation bi, yow doo toog rek nga noppi. Xale yi dañuy toog buntu këram.
Dégg.
Fa la ñuy toog xa.
Li yëpp ay menaces la, waaw.
Billaahi jigut ku nekk Sénégal ak Serigne Touba Mbacke fa réew yabaate dinaa ko teg ci accès de. Man kay biñ nee ma Dakar, ki ma woo ne ma mu ngi Dakar, billaahi ma ne ko ah, est-ce que li ngay wax fekk kooku wax na ma ko bu yàgg, ne ma yow kii keroog bi muy live am na kenn ku ñëw ne ko ñoom dañoo foog ne yaa ngi Kaolack te kii mu naan ko def ci code, def ci code, def ci code. Waa léegi nag kooku ne ma maa xam ba am ku xam fi mu dëkk.
Dégg.
Ne ma mu ngi Dakar.
Ba xam fu mu dëkk. Waaw, kooku tey bu toogee, ah, bu kooku bu toogee, kooku bu toogee, kooku bu toogee dinaan xam naa fi mu dëkk. Ah, te leen dëgg.
Nekkatul Kaolack, mu ne ma naa la jox localisation bi. Kay mu ngi Dakar moom, ñoom rek laay xaar jox ma localisation bi. Xam naa live bu ma ko taalatee fa muy toog di live di saaga, fa lañ koy fekk téegal ndeyam en direct.
Dégg, fu mu toog di kii lañ koy fekk. Loolu c'est des menaces. Nit bu toogee fen di live di la saaga, demal police porter plainte, mais doo dem naan danga fay fekk. C'est des menaces. Déglu leen.
Filmer ko, toogal lekk seetaan, dina neex, dina yàgg te dina tàng. Dakar moom boo fa nekk.
Yàgg dafa war a jeex une bonne fois.
Ah waa, kaa bi nag dina jeex parce que Waa yooyu nag mayatu.
6 mois yëngal. 2021, 2024.
Waaye ba
Dégg nga faux compte yi, faux compte yi foofu ñooy naan kaa bi foog mu jeex, yónneel ay bandi ñu dem def ko nii. Mu ne waaw waaw, dina jeex. Moom dof bi mu doon ay faux compte ñoo koy wax loo muy wax. Faux compte yi kenn xamul ñan la. Déglu leen.
Ko damay katt ndeyam ba di ko diri ci tali yi, boole ko wuyu nokk ko ba ñuus.
Dégg, damay boole ak ay woyu ñu noq ko ba ñuus ko. Waaw, kooku bu toogee ay góor fekk ko foofu taal kër gi. Kon kii lu mu doon wax, loolu la ñu jëf. Àtte leen dëgg, déglu leen.
Ba mu tëdd. Bu ko defee nag, bu boobaa dina
Déglu leen, déglu leen ah.
Moom ñoom rek laay xaar jox ma localisation bi. Xam naa live bu ma ko taalatee, fa muy toog di live di saaga, fa lañ koy fekk, téegal ndeyam en direct, filmer ko. Toogal lekk seetaan, dina neex, dina yàgg te dina tàng. Dakar moom boo fa nekk.
Yàgg dafa war a jeex une bonne fois.
Ah waa, kaa bi nag dina jeex parce que Waa yooyu nag mayatu.
6 mois yëngal. 2021, 2024.
Waaye bàyyi ko, damay katt ndeyam ba di ko diri ci tali yi, boole ko wuyu nokk ko ba
Boole ko woyu ñu noq ko. Lii yëpp ay preuve la de menace. Dañu koy noq ba diri ko ci tali bi. Du yéen a ngi dégg? Lii du menace. Déglu leen.
Ba ñuus ko ba mu tëdd. Bu ko defee nag, bu boobaa dina talati leneen lu dul toog naan. Xam nga ne complexe bi, xam nga ne du toog Kaolack, toogul Kaolack, Dakar rek moo nekkoon reeb.
Déglu leen ah.
Séqatuma ko kenn. Léegi daal sama stratégie bi ma jël mooy localiser bi daal laa jël. Bu ma xamee sa kër, fay samay bandi ñu toog, boo génnee.
Lii leerul. Xam sa kër, fay samay bandi. Léegi xale bu jigéen bi, loolu moo ko arrivé. Léegi lii du preuve. Lii nii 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 rek moom Rox mën na si am problème en Europe, parce que procureur bu déggee menaces yi ñu traduire ko en allemand, waa allemand yi bu ñu ñëwee gendarmerie dinañ dégg da nga ne da ngay toog fi nga toog fay ay bandi, parce que moo ko waxal boppam. Pour te dire, lii ku ànd ak Rox si lii wéro. Déglul, déglul.
Loolu séqatuma ko kenn. Léegi daal sama stratégie bi ma jël mooy localiser bi daal laa jël. Bu ma xamee sa kër, fay samay bandi ñu toog, boo génnee ñu lasper sa ndey, ñàpp sa ndey, tegal la lu metti, filmer la, yónnee ma, ma toog. Comprendre nga? Sama stratégie boobu laa jël. Buñ mënta jot ci yow, bu dee sa yaay Cees lay sëy ak fu mu mënti sëyi tamit, ñu dem rek tubaarikàlla toroxal sa ndey rek ba mu torox, parce que nga toog sa ruq.
Dégg ngeen, yéen ñii di seetaan te nekku leen ay nafiq, même famille Rox bu ñu déggee lii dañuy xam ne lii ëpp na. Joteeg nit nga ne damay yónni samay bandi ñu dóor la lance-pierre, filmer la, buñ la mënta jot dem jëli ji sa yaay. Yéen après ngeen ne jigéen bu baax, après ngeen déglu, après les Kaliphone la ñuy wax ne mooy seytaane bi. Déglu leen na.
Di la xool may booy fen rek, am na luy nekk luy wàññi ci yow, am na réaction yi dañu xam ne yow mi da ngay fen.
Man nag duulkat bu am fit laa, man damay fen di la xool nii jàkkaarloog yow.
Yow doo neex jàpp.
Eh, laay leen la aka ñoo xàmmee mooy fen sax, fixé leen sax, xam nañ ñoom déggoo.
Man du ma jooy.
Démarche dugg ci sa jàkkaarloog ñoom rek, xam nañ yow yaay kan.
Laay lay la laa, man duma jooy, duma tiit, duma raf, te lu ma wax nag duma ci delluwaat. Yàlla damaa may, lu ma wax duma ci delluwaat, te boo ma ko laajaatoon lépp capté naa ko, lépp laa lay répété waat. Pour ay wàllu yoon nii, ku ma àndal police bàyyi la fa. Déggoo li ma la wax, gàllaaj gi ma tax ma dugg police. Baari Yàlla baa bi ma ñaanal, damaa ñaanal ba pare rek dee ne ma fra fa.
Ay faux compte ñoo koy jay naan dama am gàllaaj boo xam ne ku ma ànd ak police bàyyi la fa. Tey sa sœur ba bokk ak ndey ak bàyyi mu ngi fanaani kaso ndax coowal TikTok. Déglu leen.
Dëgg la, xam nga man dañ maa teg dof te dofuma jëne jàpp ma. Xam nga dañ naan wérul, te man ku ma toogandool police nga bàyyi ma fa. Barki Seydina Muhammad, ku wedd laa jël sama jëkkër. Bañ demee ba tribunal fa laa ko bàyyi, mu jóge mu tekki verre yu weex. Man damaa sol maanaam yëra dof, waaye Yàlla damaa may ci wax, te ku ma waxal nag dama lay convaincre, te duma jooy, duma patt pattal, duma victimiser wu. Ay bal laay wax ba pare jàkkaarloog yow nag ci ay bët. Man duma raf yow, duma raf. Allemand yi fii sax bu ma amee problème, bu ñàngee ba ñàng, dama naan leen dégguma allemand, wutal leen ma dot médecin koo xam ne day traduire. Bu ko defee ñëpp choqué wu ne ma te du yow, yow yaa fi doon wax allemand. Ma ne leen non non, sama allemand leeru. Maanaam su ma la lee def ay yu maanaam bu ma
Dégg nga, faux compte yi reetaan xay kay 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 di ree muy wax rek ñu koy dugal.
Di ko layoo lay bu métti.
Xam nga léegi Xoolal duulkat yi nekk si TikTok bi naan Rox plainte yi ma am Sénégal.
Ak
Man mi plainte, man de kenn laa amal problème Sénégal, te kooku man maa ko njëkk a plainte sax, te ba l'an 2081 bu ma demee dañ koy.
Léegi nag yéen ñi doon naan ay preuve ak yooyu, kër gi ni mu laqee, gis ngeen rideau yi ni mu laqee.
Gis ngeen buntu bee ngi nii, rideau bi dafa lakk ba jeex. Mooy li mu doon naan ay bandi laay jël ñu def descente sa kër. Xale bu jigéen bee ngi nii, lii rideau la, dafa lakk. Lii tey buñ ci jàppee nit, lan lay wax? Menace la, attentat la, da nga bëggoon rey nit. Du gis nga? Kon lii du lu ndaw. Kon nag bu toogee ci TikTok bi di taal live am, famem taluñu ko, sërëm bi nekk fële ci kaso bi talu ko, day gën a dugal boppam. Parce que lii mu ngi ni rideau la woon, dafa lakk. Gis ngeen, dañ ko taal comme nuñ ko santaane woon. Xale bu jigéen bi këram la nii. Gis ngeen rideau bu ñu lakk. Waaw, seetaan leen, déglu leen.
Maa ngi lay bëggee Fall siyaar. Waaw waaw. Laba Jóob sama waa ji siyaare de. Waaw waaw. Fay, yow boo déggee sa tur war ngaa komp. Fay, maa ngi lay nuyu. Biram Penda waa gaar. Ah, maa ngi nuyu waa Cyber. Mage, maa ngi lay nuyu sama waa ji.
Xamuñu ne waa cyber ci tim bi lañ bokk di. Xamuñu loolu.
Attention, tu as trois plaintes à loolu du dara. Su ma ñëwee rek ñu jël plainte yi rek daal di koy sombi naan.
Ok.
Vocal yi maa ko wax ay bal, ñu yónnee ko vocal yi. Ma ne ko dëgg la, bëgguma xuloo ak yow nag, waaye ba muy insister ma ne ko maa ñëpp ndeyam téegal ndeyam ba mu ne waalee ma toog jàpp sama ñaambur, parce que commencement bi dama doon wut jàmm.
Ok, léegi dinañ ci ñëwaat. Ah.
Kali, lii constat bi la.
Ok, yéen ñi doon wax du dëgg ak yooyu, police ci boppam ñëw na ba foofu def constat. Constat bi gis ngeen, xale bu jigéen, dossier bee ngi nii, police def ci cachet. Pour yéen ñi naan lii théâtre la, police du déplacé wu ñëw ci kër def constat. Xale bu jigéen bi dafa filmer.
Constat verbal bi.
Lépp la ñu wane. Waaw, donc pour ngeen xamee ko noonu, hôpital ba mu entré, ordonnance yi, bon de sortie, lépp a ngi nii. Donc ngeen xamee ko noonu, kii dafa toog ci ay preuve am. Waaw.
Vocal yi maa ko wax ay.
Pour ngeen xamee ko noonu, ah, dinañ ci ñëwaat. En attendant, jëkkëru xale bu kii bi dafa bëgg wax. Xaaral ma xool turam. Comment dirais-je? Ah, yow la jëkkëru Karma. Waa, ñu ngi lay déglu. Way, ça va, yaa ngi ci live bi. Wàññil foofu, s'il te plaît. Wàññil, wàññil beneen live bi.
Ça va, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant borom bi. Bisimilah, lan nga bëggoon doon ci liñ doon waxtaane?
Waaw, juste que dama bëgg a souligner tuuti rek ci benn affaire bi. Waruma ci, bon, bëgguma ci woon sax nekk di wax parce que c'est très, lu ma def lii, man du ma dugg ci live ci àdduna. Peut-être ku nekk quoi, contre ma nag ñu koy def, mais man du ma ko def. Mais lii dafa toll foo xam ne cas boo xam ne mënuma ci ñàkk a bañ a wax parce que kii mënul nekk sama soxna, wax dëgg Yàlla. Ñu ànd, may gis yenn affaire yi di dem di ma ko def. Dem naa fi Sénégal maintes fois. Bon, bi ma demee, def naa sama devoir, dem naa ba affaire bi fi la ma fekk. Te li mu la wax noonu, heure bi, heure boobu juste la, 19 heures fii Europe, boobu ñu ngi def une heure de temps déclasse. Jour heure boobu juste la bi ma ñëwee, dem naa, jël naa sama oto, ànd ak moom dem fële, nu mu tuddati, dik du dik la, waaw. Ñu dem fa, waa ji yor dossier bi, fekk am na ku njëkkoon yor dossier bi, benn adjudant, du ma wax turam. Boobu, bon, fekkul ma dem, mais woo na ko. Te li ñuy wax ay convocation, ay da ko woo téléphone, non, da ko woo téléphone, bind convocation, envoyé ko ko WhatsApp. Man duma am sama jabar ñuy dugg ci ay problème. Ba bi affaire bi di am, heureusement dama ko woo téléphone, même pas ay quelques minutes ma dugg julli, xaw ma, je ne sais pas lu ma defati noonu, ñu woowaat ko. Après ba kii woo ma, xale bi woo ma, mënu ma ko jot. Après xale bi en fait mu woo ma di ma expliquer détails yi. Après ma souligné waatal la encore ci benn audio bi nga mujjee teg encore. Parce que du ma ci wax lu yàgg. Juste que moom, voilà, moom mi nga xam ne moom sama soxna la, mu nekk ci salle bi toog, ay nit ñëw ko, mu am xàmmee leen, dem teg ko ci yoon, def ko. Loolu moo xam li ko def ay justice ak ay sama, parce que yaa ngi woo ñi ñu ne xaw ma ay avocat bi nee na bu mu dugg di woote wala dara. Avocat mënu ci dara, noo ci intérêt avocat bi ci intérêt wu ci dara. Avocat mu wax la bul woote, parce que avocat da lay défendre wala nga war a def benn affaire mu, c'est normal. Man tey xam naa kilifa gi nekk cybercriminalité, te man pourtant daje nañ fa, laaj na ma loo fay def, mais dama ne man soxlawu ma dimbal parce que dama yor loo xam ne dañ maa tooñ. Su ma ko tegee ci taabal bi, ki ma ko ma seqal do wax, te ñi ma seqal ni man porté wu ma ko plainte cyber, bu mu yaakaar loolu. Cyber yóbbu ma ko fa de, man fi ma ko yóbbu maa ko xam. Bon, à part loolu, ñoom Olga, ay ñoom xawma Tim Rox, ñooñu man maa leen resisté sama bopp. Kenn ki damaa dem sax ba seen koñ, kenn ki ñoom ñëpp noonu laa leen naroon def, ndax dañoo am sens, surtout ma xawma Olga, je crois jour boobu xawma am na ku ci demoon xew, ñu woo ko mu ne dafa dem xew, mais man maa leen ñooñu sama responsable, ñooñu sama photo lañ jël def ko, ñooñu man ak ñoom la, parce que ñoom kii jotee ñoom ñu ñëw jël photo jàmbur, xamuñu, ñu ñëw di ci dugg. Ok, beneen bi Ñoom ñu ne kii ça fait un an dafa bàyyi magam, mooy femme bi waxoon xaw ma dafa yóbbu añ bi. Du loolu la wax.
Waaw.
Un an mu ne diggante wala mu da koo bàyyi à vie. C'est vrai ou non? Loolu la wax. Léegi audio bi nga teg fii léegi, lan lañ def ni du sëram lay waxal, mu koy woo téléphone.
Waaw.
Kon mi ngi déggante ak moom, c'est pas un an. Xale bi doon yóbbu añ bi, su fekkee kii xaritam la muy def lii ak musiba bu toll nii, boo demee di ko def, mais doo ànd ak moom, doo ko ko wax, parce que am na yoo xam ne boo ko bëggee def, sa xarit dala ciy génnee. Kon xam nga loolu c'est faux. Un an nga ne déggante woo ak nit ki, du ngeen déggante, da ngeen bàyyante. Te biñ la woowee téléphone, da ngaa taxaw nga woote, nga ne waa kii ñoo ma doon woo, mais nee naa leen di loolu li ñu ci wax dégg nga ko, mënuma jaaraat di ko répété. Waaw, léegi nag beneen bi mooy le reste moom amul sax ay kii, ñoom man lañ ko seqal, man du ma ci boole wax, kenn mësuma dégg may wax yii, mais dégg lañ ko ku dëgër bopp. Koo xam ne du reculer li jéesi di wax, man Kébé laa sant, barke Serigne Bamba du ma ko bàyyi, du ma ci bàyyi kenn. Li ñuy wax ni nag loolu à part la, man affaire ay xale bu jigéen bi yooyu sax man du ma ci wax, ay moo def ak deful, loolu après la, du ma ci wax. Li ngeen ci xool yëpp du ci am. Ñun xam nañu bu baax li ñuy def, xam naa bu baax li man loolu laa amoon lu may wax.
D'accord.
Wasalaam, maa ngi lay remercier nag.
D'accord.
Sama wax tey merci, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Donc kii doon wax mooy jëkkëru ndaw si ñu teg jafe-jafe yi, paa ki ñu tëj, mooy ndaw si ñu ne moom lañ fekkoon këram lakku ko. Waaw, xaaral ma xool kii. Waaw, allo.
Kaliphone.
Wàññi live bi foofu, yaa ngi en direct, ñëpp a ngi lay déglu.
Kaliphone, yaa ngi may dégg? Kii wax léegi dafa ne man maa ne un an déggut ak sëram, moom sëram ba mu waxal bokkut ak kañ jàpp na leer. Te beneen sëram bi moom amul 1000 abonnés, mënu dugg ci live bi, nee na nga jël ko appel mu dugg. Gis nga kii ne ñu jàpp nii ba defeere ko, ay mbiram lépp a leer. Nañ bàyyi justice mu def liggéeyam. Yow dinañ toogaat ñun ñu live faat lii nii Kaliphone, te du yàgg, te na nga nangu live bi. Yow nag soo waxee ay mbiru Rox, da ngaa war a wax kee ay menaces am. Man nag maa ngi déglu sa live, mais li ma déglu nii man far laa gis. Mais nag loolu amul problème, parce que ñun tiituñu, rafuñu.
Waa, xaaral tuuti.
Gis nga ki ñu jàpp ne man tiituma ci moom, rafuma ci moom.
Waaw.
Te li ma wax dama koy assumer.
Waa, léegi soxna si, xaaral. Nga ne li nga gis far nga gis, lan nga gis si far?
Non, xam nga
Mooy preuve yi ma teg Rox teg ko. Ma ne li ay menaces.
Danga maa déglu, xam nga mooy ba may wax ba léegi man tudduma turu Rox.
Non, xaaral. Wax nga fi wax Rox.
Ndax man
Non, attends, soxna si, xaaral tuuti nag. Man moo mooma. Da nga ne Kaliphone li ma gis far laa fi gis, mooy lan? Preuve yi ma teg Rox di menacer.
Am naa Kaliphone, damaa dugg sa live, am naa droit joxe sama avis.
Loolu mooy far. Non, li nga ma ne man mi nga accusé ne far nga gis.
Am naa droit, xam nga Rox mi ngi live, dugguma live Rox.
Waaw, non, dam
Man maa la woo téléphone, maa wër sa numéro.
Non, soxna si, non, da nga ni damaa far. Léegi lan mooy far bi? Mooy audio Rox yi ma tegi, loolu mooy far.
Ñoom ñaar dañoo jotee. Non, li nga wax.
Audio yi ma tegi, loolu nga tuddee far. Lan moo tax nga ne dama far?
Danga may déglu, sànq maa ngi wax.
Non, yow yaa may déglu, parce que man dama jox kële parole, jox leen parole, ma teg audio Rox.
Man ba ma joxee parole, yeggaliwu ma sama wax.
Damal dugut live Rox. Man bu ma neexee far Rox ba muy teg sama yaay bi nekk àllaaxira ak waa timam di ma saaga, di saaga sama jabar, di ma menacé naan day ñëw sama kër. Xanaa bu ma neexee ma far. Da ngeen di xaar ma far ak Rox? Pour quelle raison ma faral Rox? Rox bu tëddoon ba xaaju guddi ñu ne ko coow naa keneen, ma ñëw faral ko. Pour quelle raison? Rox bu xëyee suba saagaat sama ndey. Jël naa xale bu jigéen bi, ñun ñëpp déglu nañ ko. Yow mii demoon yóbbu añ bi wala leneen, jël naa la si live bi. Bu ma doon far, dinaa la jël si live bi. Bu ma doon far, est-ce que dinaa jël famille Rox si live bi? Du dama ne pour ñëpp déglu. Jël naa xale bu jigéen bi, expliqué na ba Sénégal yëpp déglu. Xaaral ma jël famille Rox, ñu war leen a déglu. Déglu nañ leen, gars yi yëpp ne la waxoo fi dara, parce que da nga ñëw nga naan xale bu jigéen bi deful deful. Ma ne la da ngay teg dara. Gars yëpp ne la wàccee ko, wàccee ko, ma bàyyi la nga wax ba daanal. Non, du ma la jël, demal si live Rox, du ma la jël. Bu ma neexee far, Yàlla sax dafa far ak yonent Yàlla Muhammad. Wax ma la ak Rox bi saaga sama ndey. Bu ma neexee far, kan moo may tere far? Maa moom sama bopp. Non, maa moom sama bopp. Waa team Rox bu ñu xëyee si kanam tuuti dañ may saaga sama ndey. Kon bu ma neexee far léegi.